أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ñu ñëw ak yéen ci téere bi ñuy wax an naxul waadix. Naxul waadix nag mooy fi naxu bu leer. Téere bi nag ku ko taalif, ñaari nit ñoo ko taalif, mooy Alil Jaarim wa Mustapha Amin. Waaye matière naxu dëgg-dëgg, ku ko taalif mu ngi tudd Abu Aswad Abdu Ali. Lu tax mu taalif ko mooy Ali, imaam Ali moo génnoon di romb bas kanam, mu dégg ku doon jàng Alxuraan ba àgg ci anna Allah bari'un minal mushrikiina wa rasuluhu. Kooku mu wax wa rasulihi, te fekk wa rasuluhu la waroon wax. Kooku nag yàq boobu mu yàq, yàq bu rëy la. Yàq baat boobu lu muy firi mooy Yàlla set na ci bokkaalekat yi, set na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit, te loolu yàq bu rëy la. Léegi nag imaam Ali nag mu wax kii mu taalif naxu. Naxu bi nag mu ngi ko taalif ci ñett xaaj: juzu awal ak juzu saani ak juzu saalis. Kon tey ci xaaj bu njëkk bi lañuy jàng ci jumlatu mufiida. Mu ne ak jumlatu mufiida, jumla mufiida mooy jumla bu am njëriñ, wax bu am njëriñ. Jumla mufiida nag balaa muy am, ñeent charte yi foog mu dajeesi, mooy lafzu, murakkab, mufiid, bil wada'i. Ñeent charte yi foog mu dajeesi jumla mufiida soog mun a am. Lafzu nag mooy kàddu bu am xaraf iji. Mufiid mooy na nekk wax bu am njëriñ. Murakkab mooy na toggaloo ci ñaari baat. Bil wada'i mooy na doon ci langue arabe. Lafzu nag mooy kàddu bu am xaraf iji. Bu nekkee kàddu kese la te amut xaraf iji, boobu nekk jumlat mufiida. Waaye bu amee xaraf iji ak kàddu yëpp, boobu jumlat mufiida. Nit ki su ñëwoon fëgg koŋ-koŋ, loolu nekkul jumlatu mufiida ndax amut xaraf iji. Waaye su ñëwoon bind ci kayit dara, bind ci kayit Muhammadun, loolu nekkul jumlatu mufiida ndax amut kàddu. Waaye nit ki su ñëwoon wax ci làmmiñam ne Muhammadun, loolu bu fekkee ñaari baat la, am na njëriñ. Loolu mooy lafz. Mufiid nag mooy na nekk wax bu am njëriñ. Sooy wax, wax ji soo ñëwee nga wax nit kese ne nga ashams, jant bi, loolu nekkut wax bu am njëriñ. Balaa muy nekk jumlatu mufiida nag, foog mu nekk ñaari baat, mu nekk wax bu am njëriñ. Murakkab nag mooy na toggaloo ci ñaari baat. Jumlatu mufiida nag foog mu toggaloo ci ñaari baat mu soog a nekk jumlatu mufiida. Soo ñëwee ne albustaanu kese, loolu nekk jumlatu mufiida. Waaye soo ñëwee ne albustaan jamilun, tool bi rafet na, loolu jumlatu mufiida la. Kon loolu murakkab la. Ak bil wadi mooy na nekk ci langue arabe. Foofu nag am na ñu ne mooy nanga ko ci yéene, am na ñu ne waaye lu gën a wóor mooy na nekk ci langue arabe. Nit su ñëwoon di la làkk français, loolu nekkut jumlatu mufiida, nekkut bil wadi. Foog mu làkk la arab mu soog a nekk jumlatu mufiida. Mu lay jox fii nag ay misaal. Mu ne al amsilatu, misaal yi: albustaan, tool bi, jamilun, aji rafet la. Ashamsu, jant bi, taaliatun, aji fenk la. Sama, foon na, aliyun, Ali, wardatan, fleur. Xatafa, dagg na, Muhammadun, Muhammad, zahratan, fleur. Yaishu, dana dund, asamaku, jën bi, filmaayi, si biir ndox bi. Yeksur, dana bëri, annaxiilu, garabu tàndarma, fi Misra, si Misra. Misaal yi la la jox. Mu ne mu ñëw si baxsu bi. Ida taamal naa, buñ seetantalee, at tarkibul awal, toggale bu njëkk bi, wajat naa, dinañ fa fekk, yetarka, mu ngi toggaloo, min kalimatayn, si ñaari baat. Ihdaahuma, benn bi, albustaan, mooy tool bi, wa saani, ñaareel bi, jamilun, mooy aji rafet. Mu ne suñ xoolee si toggale bu njëkk bi, nañ fa fekk mu ngi toggaloo si ñaari baat. Mu ne benn bi mooy albustaanu, tool bi, ñaareel bi mooy jamilun.
Mu ne fa ida axadnaa, buñ jëlee al kalimatal ula, baat bu njëkk bi, waxdaha moom dong, wa hiya moom albustaanu mooy tool bi, lam nafham duñ dégg illaa maanaa lu dul maanaa mufradan bu weet, laa yakfi du doy li taxaatub ngir waxtaan. Mu ne bu dee dañoo jël baat bu njëkk bi kese moom dong, mu ne te mooy albustaanu, mu ne soo ñëw nga wax nit ki ne ko albustaan tool bi, neen loolu doo déggee benn maanaa. Mu ne te albustaanu kese loolu doyut waxtaan. Mu ne wa kadhalika naka noonu alxaalu mbir bi, ida axadnaa buñ jëlee alkalimata saani, baat bu ñaareel bi, waxdaha moom dong, wa hiya moom jamilun mooy aji rafet. Walakinana waaye ñun ida damam naa buñ boolee ihdal kalimatayn benn si ñaari baat yi ilal uxraa yóbbu ko si beneen bi, ala naxwi alladi comme nu ñëwee woon fi tarkibi si toggale bi. Mu ne buñ jëlee baat bi ñaareel moom dong te mooy rafet na, mu ne loolu doo si déggee benn maanaa. Mu ne waaye ñun buñ boolee benn si ñaari baat yi yóbbu ko si beneen bi si comme nu ñëwee woon si toggale bi, mu ne kon boobaa dina nekk wax bu am njëriñ. Waxul naa ñu wax albustaan tool bi jamilun aji rafet la. Mu ne fahim naa dinañ déggee maanan maanaa kaamilan bu mat sëkk. Mu ne wastafat naa dinañ jëriñ faidatan si jëriñ taamatan bu mat, wa hiya ta moom iktisaaful bustaani mooy melo tool bi bil jimaali si rafet. Mu ne waqul naa bu dee suñu waxee bus tool bi aji rafet la, mu ne dinañ déggee maanaa bu mat. Mu ne kon dinañ jëriñ si jëriñ bu mat si melo tool bi si rafet, dafa melal tool bi si rafet. Mu ne walidalika looloo tax yusamma dinañ tuddee hada tarkibu bi la toggale jumlatan mufida, jumla bu am njëriñ. Wa kullu waxidatin bépp baat minal kalimatayn si ñaari baat taxut dinañ ko konte juz an si xaaj min hadihi jumla si bile jumla. Wa hakaza li yuqaalu la ñuy wax fil amsilati baaqiya si misaal yi des. Mu ne wa bi haza si lii nara la ñuy gisee annal kalimata naka benn baat waxdaha moom dong laa takfi du doy fi taxaatu bi si waxtaan, wa annahu naka moom laa budda du mënta ñàkk min kalimatayn ñaari baat fa aksara wala lu ko ëpp, xataa yastafiida ba mu jëriñ al insaan doomu aadamay faidatan si jëriñ taamatan bu mat. Mu ne bu dee dañoo jël benn baat moom dong, mu ne du doy si waxtaan. Mu ne jumlatu mufiida munta ñàkk nekk si ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat. Mu ne wa amma naxwu qum, waaye lu mel ni qum, ijlis wala toogal, takallam wala waxal, mimma zahiru si lu feeñ annahu naka moom kalimatun baat la waxidatun moom dong kaafiyatun buy doy fi taxaatu bi si waxtaan. Mu ne waaye lu mel ni xum wala ijlis toogal, takallam wala waxal, mu ne yii nii nekkut benn baat kese, mu ne yii dina doy si waxtaan. Moo tax mu ne fa lay sa nekkut fil xaqiqat si dëgg-dëgg bi kalimatin waxidatin si benn baat. Mu ne yii nii mu la wax yëpp mooy qum, ijlis, takallam, mu ne yii nekkut benn baat si dëgg-dëgg, nekkut benn baat. Wa innama huwa waaye moom jumlatan jumla murakkabatan buñ toggaloo min kalimatain si ñaari baat, ihdaahuma benn bi malfuzatun dañ kaa tudd, wa hiya ta moom xum mooy xum, wal uxra beneen bi xayru malfuzatin tudduñ ko, wa hiya ta moom anta mooy yow. Mu ne yii nii mu la wax xum, ijlis, takallam, mu ne yii nii yëpp be nekkut si dëgg-dëgg benn baat la. Mu ne benn bi dañ koo tudd waaye beneen bi tudduñ ko. Benn buñ tudd mooy xum, waaye beneen bi dafa nëbbu te mooy anta. Mu ne allati ba nga xamante ni yafamuha dañ kaa tudd, yafamuha dana ko dégg asaami aji dégg yi minal kalaami si wax, waaye lam yun tax dala tudduñ ko bihaa si moom. Mu ne yi mu la wax ni yëpp xum, mu ne boo ko waxee nit ki dina xam loo bëgg wax, dala tuddoo beneen baat bi. Mu ne balaa ñuy gëstu ci xawaayit bi nag, fii am na ay baat yu fi nëbbu, mooy aljumla, aljumlatu mufiida ak alkalaam ak alkalimu ak alkalimatu ak alqawl. Juróom benn baat yi mu la wax moom la lay bëgg wax fii. Mu ne al jumla mooy ñaari baat Mun na am njëriñ, mun na bañ a am njëriñ. Al jumlatu mufiida nag moo nekk ñaari baat jëm kaw, mun na am njëriñ, mun na bañ a am njëriñ. Alkalaam tamit moo nekk jumlatu mufiida. Mu ne alkalimu moo nekk ñaari baat, ñett baat jëm kaw. Alkalaam nag, alkalaam mooy ñaari baat jëm kaw. Kii alkalimu nag, alkalimatu mooy firi benn baat kese. Alqawlu nag mooy firi aljumla, aljumlatu mufiida, alkalaam, alkalimu, alkalimatu. Kalaam mooy jumlatu mufiida. Jumlatu mufiida mooy ñaari baat jëm kaw bu am njëriñ. Mu ne yii la doon wax ci fii nii. Kon ñu gëstu ci xawaayid bi. Mu ne at tarkib, toggale, alladi ba nga xam ne yufiidu dana jëriñ, faidatan ci jëriñ, taamatan bu mat, yusamma danañ ko tuddee jumlatan mufiida, jumla bu am njëriñ. Wa yusamma ba tey, wa yusamma dinañ ko tuddee aydan ba tey kalaaman, kalaam. Mu ne toggale ba nga xamante ni day jëriñu, mu ne boobu dinañ ko tuddee jumlatu mufiida. Mu ne dinañ ko tuddee ba tey tamit kalaam. Toggale mooy ñaari baat jëm kaw yu am njëriñ. Al jumlatu mufiida, jumla mufiida, xat tatarakab dana toggaloo min kalimatayn si ñaari baat, wa xat tatarakab wala mu toggaloo min aksara si lu ëpp ñaari baat. Mu ne jumlatu mufiida moom suy toggaloo dafay toggaloo ñaari baat jëm kaw te day am njëriñ, wala mu toggaloo si lu ëpp ñaari baat jëm kaw. Mu ne wa kullu kalimatin, bépp baat, fiihaa si moom, ta'uddu dinañ ko konte juz an si xaaj minhaa si moom. Mu ne tamrinaat ji ay jéemantu. Mu ne iqra, jàngal, al amsilatu ay misaal, assaabiqat yi di ñëw, wa bayin nga leeral adadul kalimaat li mu baat yi assaabiqat yi jiitu, wa bayin nga leeral adadul kalimaat li mu baat yi fii kulli misaal si bépp misaal. Iqra, jàngal, al jumalal atiya jumla yii di ñëw, wa bayin nga leeral al kalimaat baat fii kulli waxidatin si minha si moom. Mu ne jàngal jumla yi di ñëw nga leeral baat yi bu nekk ñaata baat la. Mu ne asamaaw asamaan si mumtiratun luy taw la, foofu yaa wax ñaata baat la. Alxadiqatu jardin bi jamilatun aji rafet la, foofu tamit yaa wax ñaata baat la. Yanqati'u dana dagg almataru taw bi, foofu tamit yaa wax ñaata baat la. Yasiru dana daw asaxaabu niir bi, foofu tamit yaa wax ñaata baat la. Tatlu dana fenk ashams jant bi, foofu tamit yaa wax ñaata baat la. Tajifu dana fend al ard suuf si, foofu tamit yaa wax ñaata baat la. At tairu picc bi fawqa shajarati mu si kaw garab bi, fii tamit yaa wax ñaata baat la. Yaqtifu dana dagg Ali al azhar fleur, fii tamit yaa wax ñaata baat la. Yalaabu dana foo alxilmaanu xale bi bil kurat si bal bi, fii tamit yaay wax ñaata baat la. Yanzilu dana taw almataru asamaan si, yanzilu dana wàcc almataru taw bi mina samaay jóge ko si asamaan si, fii tamit yaa wax ñaata baat la. Tasiiru dana daw asufnu gaal bi fil bihaar si dex bi. Yastaddu dana tar albardu sedd bi fooqal jibaal si kaw montagne bi, fii tamit yaa wax ñaata baat la. Tamrin jéemantu. Mayis ràññeel al jumla atiye al jumla mufiida jumla yu am njëriñ fi tarakibi atiye si toggale yi di ñëw. Mu ne lay sa nekk al jaww jaww bi, fii nii yow yaa wax bu dee jumlatu mufiida la nga wax, bu dee nekk jumlatu mufiida nga wax. Mu ne lay sa nekkut al jaww jaww ji, fii yaa wax jumlatu mufiida la wala jumlatu mufiida. Akala lekk na faridun farid, fii tamit yaa wax jumlatu mufiida. Alqitaaru train bi sarion aji gaaw la, fii tamit yaa wax ndax jumlatu mufiida la wala jumlatu mufiida. In ijtahadta boo góorgóorloo, fii tamit yaa wax jumlatu mufiida la wala nekk jumlatu mufiida. Layta yellanti ko woon naa almaridu aji feebar, fii tamit yaa wax jumlatu mufiida la wala nekk jumlatu mufiida. Asawbu yére bi nasifun aji set la, fii tamit yaa wax jumlatu mufiida la wala nekk jumlatu mufiida. Alkitaabu téere allazi ba nga xam ne, fii tamit yaa wax jumlatu mufiida la wala nekk jumlatu mufiida. Albintu xale almutaallimu buy jàng, fii tamit yaa wax jumlatu mufiida la wala nekk jumlatu mufiida.
Mu ne ijaal dafal kullu misaal bépp misaal min al amsilatil aatiya si misaal yi di ñëw jumlata mufiida, jumla bu am njëriñ, bi wadae kalimatin nga teg baat mulaimatin buy feesal fil makaani xaali si barab yi weet yi. Mu ne fii yaay teg nga xool place yoo xamante ne amul dara, dafa wéet, nga teg si ay baat yi dëppook moom. Mu ne alonsfuur picc bi, alxafas kaaf bi, fii te si digg bi am na lu fa war a nekk, daf ko. Alwaladu xale bi, alfakihat fruit bi, fii tamit am na lu nekk si digg bi, daf ko. Asawru yëkk bi, al ard suuf si, fii tamit am na lu nekk si digg bi, yow yaa koy def. Alwaladu xale bi, almuhazzab buy góorgóorlu, fii tamit yow yaay def, am na lu fi war a nekk. Alxisaawu daal bi, addayiqu bu xat bi, fii tamit yow yaa wax lu fi nekk. Alxamaru weer bi, asamaawu asamaan si, fii tamit yaay wax lu fi nekk. Mu ne daan tegal kullu kalimatin bépp baat minal kalimatil aatiya si baat yi di ñëw fii jumla mufiida si jumla bu am njëriñ murakkabatin buy toggaloo min kalimatayn si ñaari baat. Mu ne fii dangay ñëw nga andi yeneen baat yoo xamante ni yow yaa koy dugal si baat yi te nekk jumlatu mufiida, na toggaloo si ñaari baat kese. Mu ne alxadiqatu, fii yow yaa ut beneen baat nga def ko si bu dëppoog moom. Ashajaratu garab bi, fii tamit yaay ut beneen baat bu dëppoog moom. Al azhar fleur bi, fii tamit yaay ut beneen baat. Ashams jant bi, fii tamit yaay ut beneen baat bu dëppoog moom nga def ko si. Mu ne daa tegal kullu kalimatin bépp baat mina kalimatil aatiya si baat yi di ñëw fii jumla mufiida si jumla mufiida murakkabatin buy toggaloo min aksara lu ëpp min kalimatayn ñaari baat. Mu ne fii yow yaa andi jumla mufiida boo xamante ne day ëpp ñaari baat. Mu ne almaa u ndox bi, andil jumla yoo xamante ne day ëpp ñaari baat. Alfakiha fruit bi, nga andi yeneen baat yu dëpp ak moom boo xamante ne day ëpp ñaari baat. Yalaab mu ngi foo, fii tamit yaay andi yeneen baat yu ëpp ñaari baat. Yarkabu dana wax, fii tamit yaay andi yeneen baat yu ëpp ñaari baat. Mu ne iti andil bi salaas jumla, bi salaas jumalin si ñetti jumla, kulla waxidatin bépp baat minha si moom murakkabatin buy toggaloo min kalimatayni si ñaari baat. Mu ne andil ñetti jumla yoo xamante ni benn bu nekk dafay toggaloo si ñaari baat. Mu ne wa bi salaasi ak ñett bi kulli minha si bépp yi salaasi kalimaatin si ñett baat. Mu ne nga andiwaat yeneen ñetti jumla yoo xamante ne bu nekk ñetti baat lay nekk. Mu ne suma bi salaasi bi kulli minha, suma bi salaasi topp nga andi bi kulli minha si bépp yi arbaatu kalimaatin si ñeent baat. Mu ne fii tamit dangay andi ñett kalima yoo xamante ni bu nekk ñeent baat lay doon. Li moo nekkoon dars tey bi. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.